Asalaamaaleykum mbokki Star TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Niñ koy defee alxamis bu jot, tey ñu dellusiwaat fii ci biir kër gi, fas yéene woon rek ki nga xam ne moo ñu sansel ba ñu fas yéene mën a taxaw fii, nit ñi di ñu seetaan, mooy kan? Darou Salam Couture. Darou Salam Couture nag mooy def xeeti baax baax yi, robb yi di ko wone pour bëgg jeeg bu bëgg lu baax, mbaa sëñ bi nga bëgg koo sansel, sanse yi gën ci sanse yi, ñëwal Darou Salam Couture ñu sansel la sanse yi gën ci sanse yi. Waaye nag képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak Darou Salam Couture, mën nga woote ci ndomba yi 329 0928. Boo wootee rek, Darou Salam Couture bu bëggee sax mën nañu fekk si la sa biir kër, ñawal la, indil la ko ba sa biir kër te doo déranger wu. Kon waa Darou Salam Couture ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di ñëw nag ci li nga xam ne mooy plateau penc mi, fas yéene waxtaan li nga xam ne mooy tey gan bu ne am nañ ko fi, waane tey nag am nañ beneen gan. Ngeen teew la ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy penc mi. Ñu ñëwaat, salaamaaleykum mbokk Star TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan saa su ne. Waaye njëkke nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy borom kër gi, ndax kuy dugg ci kër di nga jaar ci buntu kër. Kookoy kan? Mooy Xaji Baniko, suñu nijaay jooju. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàmmal, jàmmal njabootam, yokk ko ba mu yëg ko ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fàttewuñu ki nga xam ne boo jógee ci Xaji Baniko di nga ñëw ci Alpha Karaga, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal bu baax moom it. Waaye fàttewuñu suñu broda, suñu directeur, macha Allah, ci xol bu rafet bi, xolu jamaa bi, mooy kan? Sara Camara. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal, di ñaanal ñi ne sa ginnaaw yëpp ànd ak yow liggéey bi. Fàttewuñu control room, kan la? Ah, bëgg ñebbe. Nee naa man ndékkeegu ma de, saa yi bu ma xëyee bëgg a ndékki rek, Mista Ba ndékki ndékki yépp ba mu jeex, bañ maa desal. Kon moom ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Fàttewuñu Lamine Mbeng mi nga xam ne tey bu ñu toogee fii ba ñu mën ñoo gis, kan la ñuy wax? Lamine Mbeng ak staffam yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dalal nañ fi ku ne nag, waaye tey sang bi lañ fi dalal, di sët ci sëñ Fallou, mu ba pare ñu duppee ko sëñ Fallou. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax bisimila ci biir kër gi di Star TV.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Binta, ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa télé bi yëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, di am mbégte bokk gi nga xam ne bokk nañ ko jotaay bi, di nuyu mboolem koo xam ne rek mi ngi ñuy bàyyi xel te itam di ñu seetaan. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawféex ak taysiir. Waaw, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, yal na Yàlla nangu ñaan yi yëpp. Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Nga nekk fii ci Gambie, nekk sët ci sëñ Fallou Mbacke, doomu sëñ Touba boobu. Macha Allah, tey nag ñu indi la ci programme bi nga xam ne mi ngi tudd penc mi. Penc mi nag, li may wax ne lu ne lañ fiy waxtaane, waaye tey ñu del si waat ci ëttu sëy bi ci biir kër gi, muy jigéen ñi ci sëy bi. Ban taxawaay lañ war a gën a am pour jàppale seeni borom kër, rawatina lii ñu jub si muy tabaski? Am ñoo xam ne dañuy bundu xataal seeni borom kër ne xar mu rëy laa bëgg, jasineer laa bëgg, brodé laa bëgg, ba sama doomu baay boobu ca kër ga, sama mbokk moomu ca kër ga, xam naa ni sas na la xar mu rëy ak jasineer bu baax di ci biir kër ga.
Ndeysaan, macha Allah, soxna Binta. Waaw, laaj bi am na solo lool, waaye fi ñuy tàmbalee rek mooy, xam nga bu ne jigéen ci wareefu sëy, waaw, dafa am fu ñu ci war a tàmbalee foo xam ne xëy na buñ fa tàmbalee dana gën a leer. Loolu nag mooy faaw ñu xam ne li ñu nekk suñ borom moo ñu ko boole. Ginnaaw bi mu bindee Aadama, daal di bind Hawa. Bi mu leen bindee ba noppi, mu ne leen dem leen ngeen dëkk àjjana. Moo indi na ko ci alquran muy uskun anta wa zawjukal janna, dëkk leen biir àjjana. Waaye jigéen dafa nekk loo xam ne dafa matut, nga xam ne ñun góor ñi ñoo leen war a mottali. Li manqué ci ñoom nag mooy dañ leen a bind ci suñu faaruk càmmoñ lañu jël, dañu dindi benn faar bind leen ci. Moo tax mu waral seenu ñàkk mat, moo tax matul, nga xam ne ñun góor ñi ñoo leen war a mottali kon. Waaw, looloo tax jigéen matadi. Seen matadi googu nag Ñun góor ñi leen wala mottali, ñoo ngi taxaw suñu kéemtulaay kàttan, waaye daa am lu des tuuti. Muy dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono ji daa xaw a jaxasoo nag. Waaw, ñu nekk ci aaxiru samaan, bu ko defee yenn ci jigéen ñi xaw a am ay jikko yu xaw a yéeme.
Góor ñi nag?
Waaw, góor ñi moom ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan di góorgóorlu. Donte am nañ ay jikko yu xaw a kii, waaye xam nga dafa am solo fu am solo fu ma bëgg dikk, mooy fi Sëñ Tuubaa di wax naan anna jihaadu niswati fi taati zawjiha, maanaam mooy jihaatu jigéen. Maanaam li nga war a sonn ci lislaam, maanaam lislaam xam nga da nga caa war a joxe sa bakkan, jullit bu ne war naa joxe bakkanam ci lislaam. Joxe googu nga war a joxe sa bakkan nag, jihaad boobu yow mooy topp sa jëkkër. Loolu te loolu fi mu ne jigéen ñu bari xamuñu ko. Jigéen ñu bari moom jàpp nañ ne rek moom dañoo war a nekk ak sa jëkkër, moom di ko tegi tànk, indil ma ndox, indil ma nangam nangam.
Soxna see teg tànk jëkkër ji.
Waaw, mi ngoog fi ne looloo xew jamono ji.
Loolu moom amatul fenn nag.
De looloo xew jamono ji, xam nga ñu ngi ci aaxiru samaan, jamono ji moom daanaka jigéen ñi ngi fiy gis. Dama Yàlla jéggal, waaye sëy bi xaw naa des.
Dëgg la.
Nañu ko bëggee ak na ko lislaam bëggee noonu amaytuñ ko noonu.
Dëgg la.
Loolu nag moo indi jafe-jafe yu bari, moo tax benn sëy tamit du yàgg.
Dëgg la.
Ndax it suñu borom daf ñoo boole ngir ñu jaamu Yàlla. Maanaam indi ci ak njaboot. Njaboot gi ci juddoo ngir ñuy mën a jaamu suñu borom. Looloo tax Yàlla boole ñu sëy. Waaye du bànneex kese.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu moo ci nekk. Loolu nag jafe-jafe boobu nag ay jafe-jafe yu baree baree bare yu ne ci biir la. Yoo xam ne benn bu ci nekk boo ko jëlee, mën nga koo def tem.
Dëgg la.
Benn bu ci nekk boo ko jëlee, masalan bu fekkee da ngaa jël jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy ak seen borom kër ci biir kër gi, te xaw a yor ay yenn jikko yu xaw a doy waar. Waaw, boobu mën nga koo def tem.
Dëgg la.
Nga dem jël jigéen ñi nga xam ne ni ma ko kiyee, maanaam mooy meex sedd.
Meex sedd di màtt di ëf.
Waaw, mi ngoog.
Bari na ci jigéen ñi tamit.
Mi ngoog, jigéen ñooñu nga xam ne dañuy màtt di ëf, nga xam ne yow su amee gan, su gan gi ñëwee, gan gi moom du xam jikkoom.
Waaw.
Waaye ñim dëkkal, ñooñu dinañ xam jikko yi ki ñu dëkkal.
Dëgg la.
En général da ci am jikko yu garaaw nag yu nekk ci ñoom, yoo xam ne tey gan gi ñëw di leen seet si moom, bis bu ko xamoon ci kooku moom da koy bàyyi àddina ak àlaaxira.
Dëgg la.
Waaye kenn mënu ko xam ci moom.
Dëgg la.
Waaw, boo ñëwee fekk ko day mel ne xarum yar rek, day mel ne moom moo
ñu naan moo baax, te boo demee mu ngi toj kër gi.
Waaw, mi ngi toj kër gi. Léegi façon yooyu yëpp dafa am, moo tax jamono ji neexut a lijjanti.
Neexut a lijjanti.
Ku ci Yàlla may soxna daal, ndimbalul suñ borom lay doon nga am ci ko baax. Waaw, ndimbalul suñ borom rek la mën a doon, bu ko defee nga am ci soxna su baax, waaye lu dul loolu, ah, Day xaw a doy waar.
Dina yéeme.
Moo indi comme question bi nga laaj, xam nga am na ci loo xam ne fàtte ma ko, mooy ci tabaski bi, xar yeeg yooyu.
Waaw, ak bundu xataal borom kër yi.
Jeex na. Léegi nag yooyu yëpp foofu la jógee. Ni mu jógee foofu nag mooy, xam nga bu fekkee joxoo sa jëkkër, bu fekkee joxoo ko cër.
Waaw.
Kooku su fekkee ne amut xar, mooy waral nga taxaw yàq ko lu la neex.
Waaw.
Wala nga xas ko, wala nga saaga ko ci ay biir njabootam. Te xëy na da koo amut, tax suñ borom moom mooy joxe.
Dëgg la.
Waaye dafa mel ne léegi yëf yi dañ ciy génne suñ borom.
Dëgg la.
Waaw, dañ ciy génne Yàlla teg ko nale. Moo tax dara sottiwul.
Dëgg la, sëñ Fallou, jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom nga fi indi. Nee naa rek tey ñu dalal ki nga xam ne mooy sëñ Fallou. Xëy na ñu bari dañ koy dégg rek, gisaguñ ko. Muy sët ci sëñ Fallou Mbacke. Macha Allah, ñu dalal la fii ci li nga xam ne mooy Star TV. Sëñ Fallou, li ma la wax rek, question bi day dellusiwaat, mooy ni tey nga jël fitna teg ko sa borom kër, te nga xam ni sa borom kër xëyam xam nga fi mu toll, Yàlla mu wërsëgalu ko yenn am-am yi, nga gis sa nawle bi sa wet yor kur mu rëy, kuy bu rëy, dem romb la ne la man de jasineer ba ma xotti ca marché ba, dem ne la man de dàll ya ma jënd, nga ñëw nag takk buum sa alaaji, mayetoo ko jàmm, mayetoo ko salaam, ne ko force dinaa ko am. Ginnaaw Yàlla suñ borom moo bind te yemalewut, moo bind te yemalewut wërsëg yi, nga bëgg ne tey di nga teg fitna wala mu jaral la sax am problème mbaa tàggoog sa borom kër ndig lan xar mu rëy mbaa jasineer bu rafet mbaa brodé turquoise, loolu lu ko jar? Ndax yaakaar naa ni tey waajur bu ne war nga ni siiw sa njaboot sax am lu mu sol, ndax jamono ji fi mu toll ak corona bi li mu def ci dëkk bi. Yow nag nga ne déedéet, bañ a xippi sa bët xool loolu yépp, ne dinaa fitnaal sama borom kër, li Sàmba am wala li Demba am dinaa ko am. Loolu dañuy gis ni saay bu tabaski jubsoo, fitna yi day bëri ci biir kër gi, day bëri ci diggante alaaji yi ak soxna yi. Mu nekk loo xam ne lu mën a ñàkk la, ndax parce que boo nattee sa poosu jëkkër xam nga li mu mën wala li mu mënut, ginnaaw yéen a bokk kër, bokk benn lal bi ngeen di fanaan.
Soxna Binta, loolu li ma ciy tontu rek mooy, xam nga dafa am góor ñoo xam ne ni ñu yaree seen jabar moo baaxut.
Ndax bu fekkee da ngaa takk jigéen yàqu ko, maanaam comme gone gu ndaw rek, yàqu ko ba mu yàqu, maanaam reewal ko ci gàttal.
Dëgg la.
Kooku lim lay mën a rusloo day bari. Boo amee gan dana la rusloo. Soo amee ba amatoo dana la rusloo. Boo mënee mënatoo dana la rusloo. Ñett yooyu moo ci nekk.
Dëgg la.
Waaw. Nga xam ne bu fekkee ne sa jëkkër wuti na amul, soo ñëwee automatiquement, maanaam soo ñëwee mu war la mën a may jàmm, du la may jàmm. Waaw, day taxaw naan la lu tax nangam, lu tax kii ak kii ak kii am na lii, man aw ma nangam ak nangam, jàmmat bu bari boobu. Loolu nag bu fekkee nag ca tàmbalukaay ba yar nga sa jabar ci diine, yar ko ci lislaam, xamal ko muñ, loo ñàkk lu ne dana la ko mën a muñal.
Dëgg la.
Loo gis rek ca tàmbalukaay ba nag lay tàmbale, ca cappaandaw ga.
Lu feeñ ca sëy rek nuyoo na ca ngoro ga.
Jeex na tàkk. Waaw, mi ngoog. Léegi nag loolu moo indi problème bi. Bu ko defee ñoom góor ñi, loolu bu leen dalee ñoom seen responsabilité bopp la.
Dëgg la.
Parce que ñoo yare noonu seeni jabar. Mais am na fi góor ñoo xam ne buñ doon tabaski miskit sax, seen jabar danañ leen ko nangul.
Na leen sàng malaanu sutura.
Jeex na tàkk. Waaw, loolu moo ci nekk. Ndax xam na xëy na jigéen ñi kon dañoo xamut man sataral muslim satarahullahu. Maanaam ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suñu borom suturaal la. Am na ci jigéen ñoo xam ne sax jàng nan, xam nan, waaye dañ ko dul jëfee.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga magum jëm mu xam Waaw, mi ngoog.
topp naf si rek.
Magum jëm mu xam li mu xam ba pare lankare du ko jëfee, kooku mënoo jërëb yar di ko dóor moom.
Déedéet, déedéet, mënoo koo dóor.
Waaw, loolu la ca yar ba la, ca tàmbalukaay ba lay doon. Waaw, moo tax garab fi ne boo koy jëmbat da nga ciy nekk di ci sonn, di ci roose ndox, di ko jubbanti nangam ba mu jub. Waaw, looloo ci am solo. Waaye bu fekkee ne garab gi da nga koo ji noonu rek bàyyi ko ak sagoom, jigéen kenn du ko bàyyi ak sagoom. Waaw, bis boo ko bàyyee ak sagoom rek da nga ci gis lu la neexul.
Mu mel ni nag bul yaakaar ne rek ci góor jigéen ñi rek laay yem. Waaw, damay dem ci góor ñi, ndax seet nañ ci góor ñoo xam ne dañuy ñëw nëbb la ñu am ne seen soxna amuñu dara, yoruñu dara, génn ci biti di jaay sàmba alaar, di ndaanaanu, def sanse comme ni nga defee sanse ni jasneer bu baax, génn di ndaanaanu, ku romb wax nga mekkiti junni may ko, te fekk junni ba waroon ca biir kër ga. Gis nañ sax ñoo xam ne takkoo soxna, takkaanoo soxna, ñot di fa xar buumum tabax xar moo xam ne ba nga taaj sa kër sax ak ba nga yóbbu fële du yem, ndax bëgg gis leen ma ak bëgg ne ah waa ji de moom la mu fi joxe. Ndik labat bi ngay labat soxna si, xëy na nga bëgg fa tur mbaa xëy na bëgg soxna si ba tax ni ngay sàmba alaar def loo xam ne doo am ngërëmu suñu borom, doo ci am ngërëmu Yàlla, doo ci am ngërëmu suñu borom, parce que ba mu la dénkee soxna, dénk la njaboot, am na taxawaay boo war a am balaa ngay génn ci mbedd mi di ko fa defi.
Waaw, soxna Binta, macha Allah, maanaam laaj bi am na solo, waaye xam naa ci biir laaj bi yaa ngi ñuy bëgg a ñun góor ñi am Waaw, waaw.
xoos rek. Xoos leen ba ngeen
xoos. Xam nga góor moom neexut a xoos, ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, maanaam góor ñi ñoo gën a gaaw a kawe jigéen ñi. Moo tax ala kulli xaal ci suuf rek ngeen di mën a ne. Waaw.
Waaye am na saar boo xam ne tamit de suñ borom dénk na ko jigéen ñi de.
Waaw, dëgg la, sooratu nisaa. Loolu moom dëgg la, waaye nag ñoo leen gën a kawe. Léegi ñun nag li ci nekk ci ñun mooy da ci am góor ñoo xam ne maanaam dañoo matut góor. Maanaam dañoo matut kilifa ci li ma bëgg a wax.
Xam naa fi ngay waxee.
Waaw kay, mi ngoog. Waaye góor goo xam ne man nga kilifa, jàpp naa ne lépp loo xam ne da nga koy def, war nga koy def te Yàlla rek tax, ngir jëmmi suñ borom mi nga xam ne moo la bind. Waaye xam nga bu fekkee da ngaa jënd xar mu rëy dem jox ko yaayi jàmbur, te yow sa goro ma ngi ci kër ga, wala sa jabar ma ngi ci kër ga, joxoo leen ko, loolu moom sàmm àllar la. Waaw, du ay góor lan, waaye du leen ci far nag.
Déedéet, dafa baaxul.
Waaw, ndax du lu baax. Li baax daal mooy bu la Yàlla wërsëgalee te boole la ak sa njaboot, njaboot gim la booleel, nga fexe ba loo am nga bokk ko ak ñoom. Te loolu sax day yokk wërsëg.
Day yokk wërsëg.
Waaw, waaye loo am weesu leen fa dem joxe ko ab jàmbur. Jàmbur yooyu buñ jekkee dañ lay fàtte de.
Day na waar.
Wala bis mën naa ñëw rek ñu dàq la.
Ñu dàq la ci biti.
Waaw, ngay ñëw ñu lay ciipatoog yooyu yëpp mi ngi ci.
Ndax boo yoree ba yoratut, soxna si dina ko muñ.
Waaw, mi
waane boo yoree ba yoratut moom, ki ci mbedd mi moom du ko muñ, ndax yaa ko tàmmal jox.
Waaw, jeex na tàkk. Te bari na góor yu ñuy xase loolu nag. Ñu naan ah kii de day ñàkk fayda, kii moom day ñëw ci kër gi di yappar yappari rek. Waaw, xam nga loolu daray àdduna jëru ko.
Waaw, dara.
Maam góor daal ci gàttal, buñ ko tënkee mooy da ngay am fulla, am fayda, am diine. Boo jàngut xamoo dara sax, amal fulla ak personnalité mooy lépp.
Personnalité digne.
Mi ngoog.
Dafa baax ci góor, baax na ci jigéen.
Baax na ci jigéen, waaye ci góor sax la gën a baax.
Dëgg la.
Waaw, mi ngoog.
Sëñ Fallou, ba léegi du ma la bàyyi, di nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci bi nga xam ne mooy Star TV. Fàttewuma sama sœur bopp, macha Allah, Marie Diagne, waaye fàttewuma ki nga xam ne tamit mu ngi fële ca li nga xam ne mooy France, Pape Amadou Gueye, mu ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci Facebook bi. Képp koo xam ne amoo télé bi tamit, boo demee ci Facebook bi live di ñu seetaan. Macha Allah, tey ñu dalal fi ki nga xam ne mooy sëñ Fallou. Nee naa sëñ Fallou nag ñàkk koo dalal wóorut, ñàkk koo dalal wóorut, macha Allah, ndax bari na ci yoo xam ne mu ngi ciy yëngu, ñu bëgg mu baaxee ko askan bi. Sëñ Fallou, ginnaaw bi ñu ñëwee ci sëy bi, xëy na ñu dem tuuti rek soog a ñëwaat ci sëñ Fallou ak jaar-jaaram ak sëñ Fallou ci lan lay yëngu, ndax ñu bëri xëy na umpale nañ xam ci li ngay yëngu. Waaye sëñ Fallou, tey buñ ne góor na yërëm jigéen, yan fànn la ko war a yërëme, ginnaaw bi nga ne yow jigéen matut te xel mi dafa sëgg ni ween yi sëggee? Tey boo yërëm soxna, nan nga ko war a yërëme ci fànn yépp nag? Ndax gis nañ góor ñi tamit dañoo sañ trop seeni soxna ak ñañ ko sañ a wax. Yërmande bi dafa wàññeeku ci diggante ñaari way dencante yi, wuññante suturo yi bëri ci lool ba mu doy waar, ba ñuy nga xam ne sax amaguñu jëkkër mbaa amaguñu soxna, dañuy ragal a dugg ci sëy, ndax li ñu gis ci sëy léegi dalee na ragal loo.
Waaw soxna Binta, macha Allah, laaj bi am na solo lool. Waaw, niñ ciy duggee rek mooy, xam nga bu fekkee ne dañ laa dénk koo xam ne matut, yow li war a njëkk a teew ci sa xel mooy kii da nga ko war a mottali. Waaw, nit ku am xel noonu lay doxee. Da ci am nit ñoo xam ne nag comme ay bàyyi ma, ñoom amun xel. Te it jamono ji fii ñuy waxee nii, ñu toog ci plateau bi di wax, dafa toll foo xam ne nit ñi seen xel yi kenn xamul lu ci nekk. Fi mu ne fii ñu toog mën nañuy wax bay bëgg a dee, waaye lu dugg fii rek day génn, daal di génnaat. Waaw, loolu nag Jeex na tàkk, àdduna bi moo demee noonu.
bay jeex.
Moo tax ñun ñuy toog ci télé yi di wax sax, loolu maa ngi ci profité tuuti. War nañuy fexe di am benn pédagogie bu ñuy fexe di ko jàngalee nit ñi, ñuy mën a comprendre li ñuy wax. Ndax tey su ma ñëwee fii toog, xaala inna Allaha nangam nangam, am na koo xam ne mi ngi may déglu waaye Xamul xaala.
xamul xaala.
Waaye fi may waxee ak moom, dinaa fexe bi waxee ak moom ci ay xekma yoo xam ne lépp ay wolof lay doon. Bu ma ci waree dugal arab, dugal ko ci ba pare firil ko ko mu leer naññi.
Dëgg la.
Waaw, loolu war nañ ci ñun jàngalekat yi ñu ciy fexe di góorgóorlu bu baax. Ndax it nit ki ngay waxal da nga koy wax lu mu xam. Booy wax ak nit da ngay wax, waaye léegi jamono ji li ci metti mooy ñiy toog di wax, tari bi day bari, nangam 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 bi
tari rek, fàtte ñi jàngut.
Fàtte ñi jàngut. Te loolu yorut jamono ji.
Déedéet.
Ndax fi ñi fi jàng moom da ngay gis xale bu toll nii tuuti jàng ba ne ar li nga xam yow toog di ko wax, moom fekk xam na lu ëpp loolu.
Toog ci kawam.
Mi ngoog ba pare nekk xale. Waaw, kon li ci am solo rek mooy ñu fexe nit ñi di leen dimbale ci suñ boroom ci kàddu yu leer naññi yoo xam ne du am benn sikki sàkk, ba buñ ko déggee danañ koy mën a xam. Loolu dama ko ci doon dugal noonu, waaye xam naa bokkul ci waxtaan wi.
Dëgg la, lu am bokk la ci waxtaan wi.
Waaye comme li nga wax nii ci nu mu tuddati sax?
Ci yërëm soxna yi, nan lañ leen war a yërëmee.
Waaw, nan lañ leen war a yërëmee. Maanaam jigéen bala suñ borom booleeg moom ba noppi, wax la na la léegi kii ma la booleel moom matut. Boobaa war nga am beneen taxawaay. Beneen taxawaay bi ngay am nag mooy xam ne kin la booleel moom matut, nga mottali ko.
Dëgg la.
Li manqué ci moom nga mottali ko.
Dëgg la.
Loolu la ñuy wax maanaam lu mu bëgg nga defal ko ko. Bu soxlaa dara nga defal ko ko. Maanaam ci gàttal nag ñu tënk ko ci loo man, ndax nit du def lu mu mënul.
Dëgg la.
Waaye fexe ba sa soxna moom lépp lu mu bëgg rek te nga man ko, nga taxaw ci. Waaye léegi di ci am góor ñoo xam ne seen soxna dana bëgg dara ci ñoom, waaye dañ koy man te duñ ko def. Xam nga suñu borom santu la loolu.
Déedéet.
Ndax waaw, ndax kim lay jox, kim la jox dafa matut. Moo tax mu jox la ko.
Waaw.
Kon nag yow li nga am ba war ba mën koo mottali, da nga ko war a bokk ak moom.
Dëgg la.
Waxtu wu nekk di saytu li mu bëgg, li mu soxla, nga di ci taxaw, di ko ko defalee kem ni mu ko bëggee. Maanaam ci gàttal, jigéen moom boo ko yoree, da nga koy am benn Vidéo, waaw, benn vidéo mu doon déglu dem, xale bi nee na boo yoree jigéen da nga koy aayoo nen, xaw ma da nga koy neng nengal.
Yiir. Gis nga lii.
Waaw.
Ndax nee nañ góor bul tuuf la.
Waaw, mi ngoog moom da ciy baax nga ki nga yor nga mel ne xale bu ndaw nga yor rek.
Waaw, di ko bégg bégg la.
Waaw, léegi
Ayoo nee na comme na ngay def sama yumpaañ bi ci kër gi rek.
Astaghfirullah.
Waaw sëñ bi, soo gisee ñu dugg foofu, macha Allah, tey waxtaan bi am na solo, ndax wax dëgg Yàlla nee naa ñàkk a toog yow ci jotaay wuurut. Ñu ngi santaale di nuyu sëñ Fallou Ñang fële ca Banjul, ndax dama naan bu lëg lekkee arom ne ko gërëmee coy, moo ñu présenté sëñ Fallou.
Dëgg la, wallaay
ko dalal ci biir kër gi. Nee nañ nag waa Star TV nee nañ namm nañ la yow sëñ Fallou Ñang fële ca Banjul, namm nañ la lool fii ci biir télé bi. Xam naa du yàgg dinañ la wooy indiwaat la fii ci biir kër gi, ndax da ngay dundal ay xol. Macha Allah, sëñ bi, soo gisee ñu ne nan la ñu war a yërëmee soxna, nan lañ ko war a yiir pour dugg.
Rek ci li nga xam ne sëñ bi, macha Allah, ñu gis ay comportement ci yow te naagu woo, bew woo. Su la neexoon nga ne aw ma jot, man de doom surtout sëñ Fallou laa, nit ñee ma war a ñëw fekk si, waane biñ la woowee tegoo ci kàddu, dangaa jóg ñëw teew si fii ci biir kër gi di Star TV. Tey sëñ Fallou, ci biir sëy bi ba léegi génnaguñ fa, ñu gis ñi nga xam ne mooy wujj yi, jigéen ñi, liggéeyante bi, yàqante bi, ku ne di def sa moroom lu ñaaw. Est-ce que sëy jar na ko?
Waaw soxna Binta, loolu moom dama ci sawar a tontu. Li tax ma ci sawar a tontu mooy dafa am ay réer réer yu bari yu nekk ci biir loolu te nit ñi comprendre wuñ ko. Mooy dañoo war a xam ne ay wujjeeg yooyu, loolu wërsëg la rek. Ndax it góor, Yàlla suñ borom moo ko may mu takk ba ñeenti jabar. Kooku nag su fekkee ne am na bëgg-bëgg bi, soo ko ci bëggee génn rek day metti.
Dëgg la.
Wala bu fekkee ne yow rek da nga faa dem, nga ne yow rek yaa fa war a toog, ah, day metti.
Day metti.
Léegi nag
sëñ alaaji moom takkatuñ kenn, kuñ ko wax dañ lay nax.
Waaw, léegi nag li ci am solo mooy ñu bàyyi xel ne góor ñi li ñuy def suñ borom a leen ko may. Xam nga sëy li ci neex mooy nga gëm Yàlla. Léegi problème bi mooy nag gëm Yàlla moo amatul. Yaa ngi dégg? Gëm Yàlla ci jëmmam moo amatul. Jigéen ñi gëmatuñ Yàlla. Maa ngi jéggalu ci wax ji nag.
Dëgg la, bëgg a am doomu baay te bëggoo wutal say doom ay doomu baay.
Waaw, jeex na tàkk. Loolu moo indi jafe-jafe bi. Léegi nag soo gëmul Yàlla kay, bu la sa jëkkër takkalee wujju kay, doo gëm kooku.
Dëgg la.
Doo gëm de. Xanaa xamoon nit lépp lu muy def di ci bàyyi xel suñ borom rek, du maanaam su ci naroon def lu bon da koy bàyyi. Waaye lépp looy def te bàyyi woo ci xel Yàlla, moom loo jekko rek noonu noonu.
Waane yéen it da ngeen di takk wujju indi ko ci kër gi di xoñoŋal aawo bi, di dagg xolam.
Waaw, xam nga tamit boo nee yéen, faaw nga xaw a xaajale.
Góor ñi ñañ ko sañ a wax.
Da ngay xaajale, waaye du ñëpp.
Nañ ko sañ a wax.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi ñëw, bul sonn sax, ñoo ngi ñëw sëñ bi. Ak ñañ ko sañ a wax, dañ ko gis gisati ko, takk seet indi ci biir kër gi. Féewale ko moom, dañ gis ni sax góor ñi ñooy féewale seen biir kër, ah, ndax juboo ñaari soxna yi féeboowu leen, arrangé wu leen. Bu ñu sañoon soxna yi di féewaloo, kenn ku ne di jaay maa jonge, maa defante nii, ndax loolu muy gënal góor ñi.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dafa am solo ci góor. Mooy góor da ngay, dañuy wax ne jinax da ngay bëri ay pax. Jinax da ngay bëri pax mooy soo fekkee da nga yor ay jabar. Jabar yi kenn ku ci nekk yaa ngay jaay ne maa gën a jonge sa moroom.
Loolu leen ci neex yéen.
Waaw, léegi nag bo loolu dana ci baax yow ku góor ki tamit.
Ah, loolu leen ci neex.
Soo ñëwee ci soxna Binta wala nga dem ci sama soxna, sa soxna May, koo ca mën a demit, waaw, nga di ko waxtaanal. Di ko waxal, di ko waxal Waaw, di ko jay.
Di ko jay. Naa ko yaa fi gën.
Mi ngoog, boo demee ci kayit wax ko loolu. Xam nga loolu moom du ay fen, du ay narit. Dëgg la di. Ndax boo gënutoon ci moom du la takk, yéen ñaar ñëpp gën ci moom.
Féewale gi la ñu wax, dem ca kee wax ko ca mbiri kee ñëw féewale leen.
Waaw.
Wala soxna yi, ñaari soxna yi xuloo.
Non, féewale gi Féewale gi.
Yow doo jéem a régler sa biir kër, arrangé ko. Da nga leen di bàyyi noonu ñu féewaloo rek.
Féewale gi xam nga lu koy indi?
Te maam yi yore wuñu woon noonu seen kër.
Maanaam féewale gi li koy indi mooy, xam nga ñaari jigéen ñëpp kenn ku ci nekk boo ko waxee lu ko neex, kenn ka day bëgg a dem ci ka ca des. Ne ko sama Waaw, ne ko sama jëkkër de wax na ma nangam, yow de maa la gën a nangam.
Xooli la muy def.
Kenn ne ko sama jëkkër wax na ma, yow fi ne seen jëkkër féewalu leen, ñoom ñaar ñoo féewalu leen seen bopp, maanaam ñoo tàqale seen bopp fi ne booy xool.
Yaakaaroon
Xam nga yéen jigéen ñi, yéen jigéen Yéen jigéen ñi da ngeen ñuy tuumaal.
ñu ne la royal ci soxna Binta.
Xam nga fi ne boo gisee sa wax ji tontu ma ci.
Déet, xaaral rek, yow Yaakaaroon ni bu seet bi sëy see nga ne ko royal ci soxna Binta, ndax ba mu ñëwee ba tey de wax dëgg Yàlla lu baax jey ko, jey aawo bi ci kanamu seet bi, nangam ak nangam, roy ko, defal nii, defal nii. Yaakaaroon ni kon ñoom du ñu féewaloo de, foog naa.
Maanaam xam nga mën nañoo bañ a féewaloo, waaye fi mu ne boo jëlee soxna Binta ak ku mel ne sama soxna nga boole leen, donte mën nga leen a taqale ban xaritoo nangam nangam, waaye la leen di teqale lu tuuti lay doon.
Mooy fiiraange.
Jeex na tak. Fiir googu nag moo ne ci yéen. Waaw, fiir gi ne ci yéen nag moo tax kenn mënu leen a moom kii yéeme na daal, maam dëkkoo leen moom yombut.
Yéen a gën a fiir, yéen góor ñi. Yéen a gën a fiir de.
Léegi nag ni ñuy mujjee def rek mooy dañuy toog jàpp suñu jàmbur di leen seetaan.
Est-ce que loolu war
Ngeen ne ci kër gi mel ni ñuy football. Ñii di door bal fii, ñii di centré fii.
Est-ce que loolu war na ci kër gi?
Bu ko defee loolu Waaw, loolu sax day neexal kër gi, loolu tax dana tax kër gi bu ko defee am benn, maa ngi tuub ci wax ji sax, waaye am benn ambiance bu ci nekk tuuti.
Ah, est-ce que loolu war na ci kër gi?
Waaye kër wurta nekk selaw rek. Kenn waxul, kenn deful.
Ah, kon xuloo bi, Xeex bi loolu day neexal kër gi.
Loolu am na ci solo. Ndax ñaar ñi xuloo xeex maanaam ñooy jubóowaat, ñooy xuloo xeex ba ci yàgg jubóowaat léegi.
Fallou, ñëpp a ngi seetaan.
Xam nga ñaar ñi xuloo ñoo xam ne Déglu rek, ñoo xam dañuy xuloo léegi nii, balaa timis ñu jubóowaat.
Yéen daal góor ñi loolu moo leen di dundal.
Buñ toogee seen jëkkër mel na ñoom ñaar xuloo wun woon.
Man nag loolu maa ngi koy soog a xam ne loolu neex na góor ñi kon.
Ah, naqariwut benn góor di wax dëgg Yàlla. Ah, benn góor bëggul say soxna de ci kër gi ñuy meroo rek jëmale fu kenn xamul.
Waane benn góor tamit bëggul ñuy juboo faaw rek.
Waaw, jubóo gi faaw. Maanaam am na ci solo.
Waaw.
Waaw, te jubóo gi sax moo baax, maanaam jubóo gi ñu war a jubóo.
Waaye yenn saa ñuy centralité bal.
jubóo boobu Waaw, yenn saa yi nag faaw xaw jàppante tuuti. Bu ko defee jàppante boobu li mu mën a indi dafa bari. Xam naa doo comprendre fi ma bëgg a waxee.
Daa mën a indi lu bari ci góor gi.
Jeex na tàkk. Dana tax kenn ku ci nekk ci moom mu mën laa téye, wax la lu dugg ci sa bopp bi. Waaye am na ci benn côté boo xam ne it xëy na ñi may seetaan danañ xaw a jaaxle tuuti, mooy am na jigéen, ñaari jigéen nu ñuy juboo lool lool lool, du baax ci ku góor ki.
Dañ koy kompalo.
Jeex na tàkk, waaye Yàlla wax.
Ak maa dégg. Waaw, sëñ Fallou, yow ñaata soxna nga am?
Man benn, benn.
Benn rek nga amagum?
Waaw, benn.
Man xam naa ne ñaar ba ñett ba ñeent ngi ci yoon bi.
Waaw, non, benn laa amagul nag, ndax man moom sa mbokk pël laa takk, ab pël.
Ah, takk pël de taxul yéen Mbàkke Mbàkke yii.
Te pël yi moom, waaw, xam naa damay bañ a sori ci yooyu. waaye
Dañ leen di ay addiye de, addiye soxna lañ leen di indi yu rafet nag.
Waaw, pël yi moom baax nañ lool, macha Allah, maa ngi koy nuyu.
Waxuma pël yi de, xam naa ne pël bi moom sama mbokk moom mat na place ndax ku la gis xam ne moom mat na place am.
Maa ngi nuyu sama pël boobu. Waaw, soxna May mën a ba Waaw, jàmbaar la moom kay, macha Allah. Waaye àddina daal fi mu ne Waaw, mi daa xaw a Dafa tëradi.
Dafa dëng. dafa tëradi. Dafa tëradi.
Man naam benn booba ca la ñuy continuer rek ba ilaa yawmi diin.
Boobu de nanguwuma ko man.
Ñun la concerné.
Te ci télé bi nga ne nag, te dinaa ko denc.
Waaw, denc ko, bu ëllëgatee nga ko koy mën di tegal.
Dinaa ko denc bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Waaye buñ ne sëñ Fallou indi ko fii, am na sëñ Fallou ci li muy yëngu, di ci jàppale askan bi. Sëñ Fallou, ku koy laaj kan mooy sëñ Fallou ak sëñ Fallou ci li muy yëngu lan la?
Waaw, sëñ Fallou, ni ma ko mën a leeralee rek mooy ab donga daara, maanaam ab taalibeb sëñ Touba buy liggéeyal sëñ Touba, boo xam ne comme ni nga ko waxee, di doomi soxna maam Faati Mbàkkeem sëñ Fallu ak Alaaji Sëriñ Ñang ci waa Afe, bokk ci muso bi itam, yaroo kër gu ñuy wax kër sëñ Afe Ñang, di mag ci man. Ma jàng fa tuuti, jóge fa daal di dem Kaolack ci sëñ Babacar Mbàkke mu kàbbaroo, doon jàng ci Baye Serigne Diop imam, jàng fa xam-xam. Ba moo ci jógee nag lay doog a ñëw fii Gàmbi. Waaye li ma yëngu nag dafa xaw a bari, waaye bi ci ëpp solo rek laay wax, mooy li sama maam nekkoon ci laa de.
Mooy ba?
Mooy di dimbale jaami Yàlla yi ci seeni jafe-jafe ak ci seeni aajo. Te leen lépp nag teguma ko ci, dama ko teg ci diine ak lislaam ak li Sëñ Tuubaa bëgg.
Ma ñëw dut baaraam ci li ngay yëngu, mooy ni sëñ Fallou gis nañ day defar ay jaaro yu am solo di ko baaxee askan bi. Jaaro yooyu nag nee naa lépp a ngi ci, waane man am na spécial boo xam ne moom laa bëgg, mooy soo ma ko joxee, bu ma ko takkee dem ne Sara jox ma, mu yëkkati li ci kees gi jox ma.
Jox la.
Loolu bëgg naa nga defal ma ko.
Waaw, incha Allah.
Waaye am na ceen yoo xam ne da nga koy defar, gis nañ ko, gis nañ tamit ay lam yoo xam ne yaa ngi koy defar pour jàppale askan bi. Yooyu xeet loo koy liggéeyee ak loolu lan la mën a jariñ nit?
Waaw, ci laa doon bëgg a ñëw noonu sax. Maanaam ci loolu may yëngatu muy wàllum jaaro yeeg seen xaalis yi, loolu ay secret la yoo xam ne suñuy mbiri bopp la. Waaw, ndax it bu dul jaaro yi sax ak di seeni xaalis yi, man ci sama jëmm Sëñ Fallu am naa yàqin ne su doomi aadama ñëwee ci man, bu ma ko ñaanalee ngir jëmmi Sëñ Fallu, loolu day faju. Waxuma la ma toog di bind ak yooyu. Dafa fekk ne li may bind sama métier la, muy lu ma xam, muy loo xam ne dama ko donn ba noppi tamit jàng ko, xam ko, sonn ci ba am ko, moo waral mu bëgg di ko baaxe doomi aadama yi. Waaw, daanaka xam naa yow dajee nañ ci ay yeneen bërëb, waaye boo ma fekkee ma toog sax doo jàpp ne Sëñ Fallu mii day def dara. Noonu la ma Yàlla bindee, man ci ak taalibe rek lay dund. Maam la sama maam Sëñ Fallu nekkoon, ci loolu laa ne, génn ma loolu. Maa ngi ci daayira yi di jàppale taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ku ci am jafe-jafe boo ñëwee, jafe-jafe boo mën a am, boo ñëwee dinaa la ci dimbali ba li nga ci bëgg yépp nga mën koo am. Te kem ni nga ko bëggee noonu nga koy amee, ndax mbirum Sëñ Fallu moom du taxaw. Waaw, ñun buñ làqatoo ci ruq rek, buñ waxtaanee suñu maam rek, la ñu bëgg lépp dañ koy mën a am.
Léegi da ngaa Mënta wax ak sa maam, man mii bu ñu paree ma wax la sama benn affaire.
Waaw.
Nga wax ak sa maam mu jàppale ma ci. Parce que am na kenn koo xam ne xëy na ma tooñ ko rek, mu ngi ci biir panel de la solidarité, sonal ma lool.
Waaw, loolu
Muy bàyyi ko, ñaanal ko rek, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla soppi.
Ñaanal ko.
Mu nekk fële ca Ngaay Mexe, xam naa ne bu ma dégloo dina xam ne moom laay wax. Ah, ñaanal ma daal ndax sonal na ma trop te nee na damay takkal wujju te loolu laay bañ mu def ko.
Est-ce que waa loolu de moom mën naa cee ñaan waaye.
Muy sa turandoo maam Xaadim Fall.
Ah, Xaadim Fall.
Waaw, ca Ngaay Mexe.
Est-ce que xam nga fi ne lu Yàlla rëdd nii boo ko bëggee far day metti.
Léegi nag daa rëdd ni man mii daf maa war a takkal.
Ah déet, Yàlla suñu borom daal boo wax góor ñi.
Sëñ Fall, dama la waxoon démb ci guddi dama koy def li xam nga mbubb mi rëy na.
Waaw, looloo ci nekk waaye daal. Waaw, suñu Xaadim xam naa damay gisanteeg suñu Xaadim ci per rek ma waxtaan ak moom ne ko léegi soxna Binta nañ ko may kii rek.
Temps.
Waaw, may ko temps rek ba xam.
Moo gën daal, moo gën a wóor. Balaa maa dem rek xam nga li ma la wax, dugg ca teen ba te du ko jar.
Waaw, dugg ci teen ba wala ngay jaabante ci tel yi di dem ak
Waaw, di yenu ëmb bi rek jaawale ko béy ba ci kër ga. Sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Dégg ngeen sëñ Fallou ci li nga xam ne moom lay yëngu, waane sëñ Fallou du ma la bàyyeegum de. Jaaro yi yan xeeti jaaro la ak lan ak lan lay faj? Lan ak lan lay
Waaw, mi ngoog ci laa doon bëgg a ñëw noonu. Jaaro yi dafa am ay façon jaaro yu bari nag. Am na ci boo xam ne day dox ci wàllum wërsëg ak ubbeeku. Muy bii ma takk nii. Bii yaa ngi koy gis.
Waaw, doo ma ko may.
Waaw, dinaa la ko may fan yi nii rek. Waaw, ci loolu lay dox, wàllum wërsëg ak ubbeeku ci lay dox. Am na ci boo xam ne ci lépp lay dox, lépp. Muy bii. Bii nag yombut moom, bii moom benn laa ci am te mi ngi ci biir. Lay tax nag ñu dind ko moom ba di ko kiiyaat moom.
Defaraat.
Leneen la, waaw. Léegi Waaw, dégg li ma la wax, ma ne lépp moo nekk ci biir.
muy faj. Lépp bawul dara.
Waaw, lépp nekk ci biir. Secret bi sax du jar ma koy nëbb, secret Baye Niass la. Ñasee ni buñ ma déggee xëy na danañ ko xam.
Dëgg la.
Secret Baye Niass moo ne ci biir. Ndax Baye Niass ak Sëñ Fallu dañoo amoon kóllëre gu yaatu. Waaw, loolu moom defe naa ñesee ni ñee ñu bari xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Fallu moom xam nga mooy Sénégal moom daa yaatal.
Dëgg la.
Mi ngoog. Beneen bi ci topp tamit mooy seenu xaalis bi mooy bii ma takk nii. Waaw, léegi bii moom njariñ li mooy soo ko amee lépp loo xam ne da nga koy lijjanti tam të Te mu dëgër, dala ciy dimbali.
te mu dëgër.
Ba pare dafa ànd ak kaaraange cat ak làmmiñ ak bët ak yooyu yëpp. Waaw, lépp loo bëgg, loo xam ne da nga ko bëgg di ko mébét wala nga di ko wut te mu dëgër rek, boo ko takkee daf la yomb. Waaw, yow soo koy am sax dafa lay jaaxal.
Dëgg la.
Waaw. Man maa ngi ko takk nii, man moom du ma defar loo xam ne dama koy kii nit ñi nii ba noppi.
Da ngay test yow ba pare.
Damay testé ba pare.
Te gis nga ci ngëneel.
Ah, gis naa ci ngëneel bu baax.
Lam bi nag dama gis am na ñoo xam ne ñu ngi defar lam.
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi defar lam, waaye lam bi booy xool moom it moo seen bi ñoo bokk. Parce que lii ne ci seen bi ñooy mooy ne ci lam bi, ndax da ci am ñoo xam ne duñ mën a takk seenu xaalis. Am na jigéen ñoo xam ne ñoo takk seenu xaalis, léegi da nga leen koy obligé, da ngay obligé defal leen ko lam. Bu ko defee ñu mën koo takk. Waaw, mi ngoog. Léegi nag loolu moo nekk li nga xam ne moo nekk ci jaaro yeeg seeni xaalis yi. Waaw.
Waaw, ne da ngay jàppale nit ñi am ay jafe-jafe wér gu yaram, feebar bëgg a faju. Xëy na ñëw ci maaman yi comme ni ko nit ñi di waxee, ñaanlu si. Ñu ñaanal la. Xëy na wér gu yaram ak yu bari daal.
Waaw, yooyu yëpp dañ ciy faral di ñaan. Dañ ciy faral di ñaan, waaye ñun nag suñu ñaan moom boo ñëwee ci ñun sax lan lay njëkk a wax mooy alxuraan la ñuy ñaane. Ñun duñ la jox sunguf, yooyu yëpp ñu duñ joxe yooyu.
Sunguf de loraange rek lay def.
Mi ngoog, alxuraan daal moom lañ am, moom la ñu yaakaar. Boo ñëwee daan la ci bindal la ñu xam jox la nga jëfandikoo. Te ki ngay ñaanal nag boo koy ñaanal day fekk li nga koy ñaanal mu gëm ko. Man fi ne soxlawuma client bu gëmul li may def. Waaw.
Dëgg la sëñ Fallou, Soxla woo client bu gëmul li ngay def, te yëf yi gëm-gëm rek lay laaj.
soxlawuma ko. Waaw, jeex na.
Waaye sëñ Fallou, balaa ñoo tàggatoo ñu ñëw rek ci li nga xam ne mooy cappaandawu programme bi, ndax xam naa léegi ñu àgg ci mu jeex, ndax time bi jot na ba pare. Waaye sëñ Fallou, tey noo gisee li nga xam ne mooy feebar bi lëmbe dëkk bi ak li nga xam ne mooy jàngat gi mu bàyyi ci suñu biir, li ñu waree amee solidarité ci suñu biir? Ndax yaakaar naa ne Yàlla suñu borom moo daan tere góor jox jigéen loxo, moo daan wax jigéen ñi ñu muuru. Waane tey de gis nañ ni muuru force, bañ a joxe loxo force di corona. Kon corona la ñu ragal, ragaluñu suñu borom. Tey ban jàngat nga gis corona bi li mu def ci àdduna bi yépp, balaa ñuy tàggatoo?
Waaw soxna Binta, jàngat bi ma ci am rek mooy Yàlla suñu borom moom waxul kenn dara. Xam nga nit ñi dañoo bari wax. Dañoo bari wax, maanaam am nañu am mag ñi daan wax ne balaa ci aw làmmiñ la nekk.
Daanaka booy xool yëf yi fi mu yegg si moom, làmmiñ moo ko fi yegg si la, wax rek wax.
Wax ju rëy rek.
Wax ju bari.
Làmmiñ, surtout sama mbokk yi.
Mi ngoog, wax ju bari rek. Te balaa ci aw làmmiñ la nekk, loolu damaa yaakaar ne ñoom dañ koo déggut. Te mooy wax ju wér. Daanaka dara bu amee moom nga di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd. Yow sa jëmm sax bu fekkee ne da nga feebar, sa feebar fu ne nga dem wax ko fa, doo gaaw wér. Loolu moo ñu dal. Waaw, loolu moo ñu dal. Léegi daal li ma ci dénkaane rek mooy ñu bàyyi xel suñu borom. Waxtaankati diine yi nag, ku ci mën a wax it loolu ngay wax. Nañu bàyyi xel suñu borom, nañu jaamu Yàlla, nañu nangam, waaye nit ñi fi ne dégguñ ko. Nit ñi ci jëmam ñoo dëgër.
Maanaam bi corona ñëwee de dégg nañ ko.
Waaw, corona moom bi di corona digle, dégg nañ ko, waaye lu suñu borom digle dégguñ ko.
Dégguñu ko.
Waaw, moo tax it corona mi ngi fi rek. Waaw, moom am na fulla. Comme na ko Sëñ Muntaxa waxe woon rek, waxtu bu waree dem daal, dana dem.
Ma bàyyi la rek, lan ngay conseiller li nga xam ne mooy nit ñi ànd. Façon àndin lañ war a ànd, ànd bi rafet. Di waxante lu rafet. Wax dëgg Yàlla, di sàmm diggante yi. Ndax yaakaar naa ne lépp nag fi lañ koy bàyyi dem. Te lépp ci loxo suñ borom lay desaat. Ba tax na nit ñi diggante yi nan lañ ko war a ànde, ànd bi gën. Di rafetal tamit ànd yi, ndax yaakaar naa ni maag yow, bi ñu xamante yàgg na yàggut. Waane Yàlla suñ borom def na ni ñu ngi sàmm diggante bi. Ba lu bare ciy xew. Tey nit ñi nan lañ war a sàmme? Na damay gis ñoo xam ne danga naan diw sama nit la. Nga tagg ko tey, bu subaa nga xarab ko. Mu nekk loo xam ne lu yéeme la ci ànd bi nga xam ne ñoo ngi koy ànd.
Waaw, loolu soxna Binta, daanaka warante bi moo bari. Léegi nit ñi dañuy warante rek. Te xam nga Yàlla suñu borom daf ñoo boole loo xam ne mënuñu koo séddoo, ndax ñun jullit ñëpp ay mbokk lan. Innamal mu'minuuna ixwatun, loolu moom dafa leer. Fa aslihu bayna axawaykum, ngeen yéwénal seen diggante ak seeni mbokk. Loolu leer la. Kon loolu ci leen waroon di sax, waaye warun sax nekk kenn ku ci nekk di yàq sa moroom wala ngay def nangam sa moroom. Waaye loolu nag li koy indi mooy bëgg àddina. Xam nga bëgg àddina fi mu ne, nit ñi dañ am nun ko jàppe. Dañoo jàpp ne bëgg àddina mooy sol ay mbase.
Di jaagar jaagar.
Waaw, di waaw defaral, loolu du bëgg àddina. Bëgg àddina mooy attan ngaa liggéey nit ngir nangu palaasam, wala attan ngaa liggéey nit ngir jël alalam, wala attan ngaa def nit lu bon ngir lum la def. Loolu mooy bëgg àddina. Maanaam mooy di jëflanteeg sa mbokk jullit ci lu bon ngir place ba mu nekk nga mën faa toog. Loolu mooy bëgg àddina, waaye bëgg àddina nekkut ci ay mbase, nekkut ci Déedéet, loolu bëgg sa bopp la.
wala jaagar.
Waaw, waaye du bëgg àddina. Te an diine dafa bokk ci, maanaam set dafa bokk ci diine. Waaw, set dafa bokk ci diine ak bëgg sa bopp. Loolu ci diine la bokk. Waaye nit ñu bari fi ne loolu lañ jàppe bëgg àddina. Daanaka boo mënee sañ sa nangam ñu ne diw daa bëgg àddina, déedéet. Ñi bëgg àddina mooy ñi nga xam ne dañuy rey nit ngir jël palaasam, wala ñu liggéey nit ngir jël palaasam. Loolu mooy bëgg àddina.
Dëgg la.
Waaw, te léegi jamono ji nag dafa neexut a waxe fi mu ne. Xam nga dafa am wax ju am solo muy maanaam mën a wax ak bëri wax ak réewu làmmiñ. Fi mu ne waaw, dañ koy jaawale te bokkul nag.
Dafa bari.
Waaw, fi ne ki mën a wax mooy ki nga xam ne saa su waxee dana wax lu ko jariñ baa mu jariñ ay mbokkam. Ki bëri wax nag Saa su waxee wax ju bari ji mooy tax li muy wax kenn du ko jariñoo, kenn du ko déglu.
day wax rek di dem. Toj toj.
Wala mu wax toj toj. Ki réewu làmmiñ mën naa wax ba dugal boppam wala mu dugal ay mbokkam.
Doy na waar, yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu mel ni waxtu bi dab nañu ba pare, li ci des bëreetul. Sëñ Fallou, tey buñ lay wax nga tàggatoo ak lan ngay tàggatoo, waa panel bi ñu ngi lay déglu.
Macha Allah.
Tey looy tàggatoo askan bi ak loo ñuy bàyyil bu ëllëgee suñu xel dina bàyyi ne sëñ Fallou de jaaroon na fi te lii la ñu digaloon.
Waa soxna Binta, ñoom maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, kenn ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu sama mbokk ya fa nekk yëpp. Di nuyu Sëñ Fallou Ñang moomu nga xam ne sama nijaay la, sama xarit la, sama lépp la.
Nijaay ju bëgg cere la.
Waaw, di sa xarit yow it, ndax moo ñu boole. Waaw, kon nag bu ñëwee ba fii war nañ ko sant gërëm ko, ndax ginnaaw Yàlla buñ amee relation ba nga mën ma invité rek, moom moo ñu boole.
sant gërëm
Te itam moom ku ma booleel rek dama koy jàpp. Waaye maa ngi lay wax démb ma ne la fi ne li may génn bëriwul, Yàlla xam na ko. Gisoo ni ma xawee tardé nii.
Dëgg la.
Dama bëri ay kii, ay affaire. Waaw, mi goog maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Di affaire daal bëgg naa nga boole ci sama benn doom boo xam ne gis naa mu jot fee dugg léegi, muy Mariama, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, na mu ko lool. Bëgg naa mu am alaaji, boo paree defal ko ci affaire yi. Mu sëyi, ma muur ko mu dem sëyi.
Waaw, alaaji moom am nañ ci bu gaaw.
Waaw, loolu de laa bëgg.
Boo xam ne moom da nga koy naan rek, daan borom kër gi daal di def nii.
Ah.
Waaw.
Kon de dina ko naan de, dina ko naan de, jot na sëkk nag xale bi sëy.
Est-ce que waaw, kon ñoom ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu bu baax, macha Allah. Ay nit ñu baax lan, te itam ay nit ñu bëgg li ñuy def lan. Waa panel bi. Waaw, comme daal di leen gën a soññaat ñu gën a góorgóorlu bu baax. Waaw, yow it nga xam ne yaay njiit la.
Gis nañ ni nga jiitee, maanaam mate nga ko daal, macha Allah.
Looy ñaanal waa télé bi ak Lamine Mbengue mi nga xam ne daa bëgg séet te bëgguma mu am séet, ndax sama doom lay mujjee la tax.
Ndeysaan, waaw, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen nuyu tamit, di am mbégte bokk gi nga xam ne bokk nañ ko ñoom jotaay bi, di leen ñaanal tawféex ak taysiir, liggéey bi gën a yokk.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te gën a barkeel.
Amiin.
Tan am ay soxna yu bari.
Ah, déedéet.
Waaw, ndax kilifa day am soxna yu bari.
Dégg nga mu naan amiin Lamine Mbengue, astafurlah.
Incha Allah.
Yàlla bu ñaan boobu nangu.
Waaw, yàlla na leen ko suñ borom defal, barkeb Sëñ Fallu ak xéewal gu baree bare, barke borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jaajëfal bu baax a baax ci teew bi nga teew fii ci programme bi nga xam ne mooy Penc Mi. Saa su ne nii lañ koy defee, fu seene ñëw ak yéen saa su ne invite yoo xam ne bu leen ko dégloo rek di ngeen ci am njariñ. Kon sant ak gërëm day ñeel ñëpp. Ñu del si war ci ki nga xam ne mooy borom kër gi di Aji Baniko, ñu ngi koy ñaanal bu baax yokkute ba mu yëg ko. Waaye Lamine Mbengue, ñaan boobu yàlla bu mu nangu, waaye yàlla boo am seen ndax ami matal na palaasam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sara Camara fi mu toog, yàlla na ko fa yàlla jàppale ba lépp liy mébétam ci biir télé bi suñ borom àggaleel ko ko. Waaye xale yi ci biir télé bi, bu ma limee damay juum wala du ma matale. Mista ba wàññil ndékki li di ñu desalal ndax ñu mën ci ndékki. Kon sant ak gërëm day ñeel ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Binta Diallo moo fi jaaroon fii ci li nga xam ne mooy programme Star TV du Penc Mi. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.